Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, dafa am loo xamante dañ ko tàmbalee seetlu, waaye nag Oustaz Fadel Ndiaye def na ci leeral yu am solo. Loolu ñu tàmbalee seetlu mooy lan? Mooy ay nit dañuy jékki-jékki gis nga radd kenn, Oustaz Fadel radd kenn, léegi ñoom ñu ne lan moo tax Oustaz Fadel di radd diw te diw mee def na njuumte radd ko. Léegi nag loolu wax jooju dafa bari. Loolu la Oustaz Fadel def ay leeral yu am solo ci loolu noonu ñu bëgg askanele yoonu mag ñu baax ñi, mooy salafu saalix. Jàpp ne nit ki soo tontoo diw ci njuumte ga mu def rek, keneen bu juumee yow it danga ko war a tontuwaat. Léegi nag nañu ñëw, xam naa waxtaan wi guddul, waaye leeral yu am solo la ci Oustaz Fadel def ginnaaw bi nga xamante ni kenn daf foo wax lu mel noonu. Nañu déglu waaje ba pare.
ماشي ماشي ماشي. أخي ماشي ماشي ماشي. Lu ma bëgg a wax sax. Tayib, am na solo, am na solo. Nit ñi kay nañuy def noonu rek. Voilà, mu bañ a am xaj ak seen, ñëpp di génn. Waaye léeg-léeg am ñoo xamante si ni ñoom, am na ñoo xamante si ni bu maam ñoo gën a yomb a neex a radd quoi. Am na ñoo xamante ne moom ces gars yi dañuy waaf. Léeg-léeg ñu gis yoo xamante si dañ koy gis ay muxaalafaat yu leer naññ, ñu waaf. Loolu day am. Ah, wallaahu al-mustaan. Am na ñoo xam ne xëy na seen mbubb daa xaw a woyof quoi, moo tax dañuy neex a radd. Am na ñoo xam ne kenn du leen laal, ku leen laal gaa yi tàkk. Wallaahu al-mustaan. Barakallahu fiik.
Taaliq ci waxi mbokk mi di taaliq seen xukma wa rahmatullahi wa barakatuh. Sama tam ñoo leen nuyu baax di la ziar. Ala kulli haal, xam naa sagam dama taaliq ci waxi mbokk mi di taaliq seen xukma li ma xalaatoon ci wax ji, fa ma taaliq ci pour mbokk bi tamit mu xam sama jubluwaay. Ala kulli haal, dama jàpp ne genre wax yi moom, man dama jàpp mooy njuumte la, waaye dafa lamp ko njuumte, te njuumte lu doy waar la, ndax dafay mujj nduróog donte nekkul loo tasriix, mais ñaari yoon a ngi muy ñëw, dafay nduróog loo xam ne ab qaida la wala ab mbir boo xam ne dafa nekk sa méthode nga gëm ko, te loolu nag dafa jar leeral. Te man dama jàpp ne loolu manhaj boo xam ne jàpp manhaj bidaa la, mooy radde nit boo xam ne dafa ne muxaalafa, loolu dafay doon maslaba fekk ndadduñu keneen koo xam ne def na yeneen muxaalafaat. Loolu damay gis ne amen dafa tàmbali na yoon boo xam ne dañ koy askanale salaf, xam ne ndax loolu lay ujji di jeexee mooy manhaj salaf, ndax manhaj salaf ci bokk dafay doon maslaba su fekkee ne nit radd keneen ko def ay muxaalafaat waadixa, dafa war a radd, war a radd keneen ko def beneen muxaalafa. Loolu dafa laaj, su fekkee loolu mooy mbir mi, dafa laaj daal di leeral. Su fekkee ne mbir mi nekkut noonu nag, kon lan mooy daay bi ci su ab nit defee muxaalafa rek ay nit daan koy radd, foog ñu fàttali ki ñeneen ñu defar yeneen muxaalafaat? Dafa war a leer ndax loolu mooy manhaj salafi. Ndax manhaj salafi dafay taqrir ne fekk raddu keneen ku def yeneen muxaalafaat yu rëy, waroo radd ku def muxaalafa beneen muxaalafa, ndax fekk raddoo diw sàngam, diw sàngam, waroo radd diw sàngam. Su fekkee ne loolu mooy mbir mi, dafa laaj adilla, dafa laaj ñu daal di koy dëj, dafa laaj tawfiq, waaye lu nekk loo xam ne day ñëw rek ñu daal di koy, waaye bu ñëwee rek ñu sànni ko ba mujj gi mel ni léegi radd am na ñoom radd leen loolu du manqaba maslaba radd al muxaalif. Su fekkee dafa tege ci xam-xam comme mënti doon, su fekkee sa benn yoon la radd ci dundam, am noppi na ci les lépp, loolu mënut a doon maslaba, mënut a doon ñuy ñaan ñi mbir mi, loolu manqaba. Thaniyan, dafa laaj tamit ijmalaat yi des say dafay laal moo indi li tax mbokk mi daal di taaliq ci say wax. Man mbir dafa laaj, su fekkee wax dañ koy wax rek, dafa laaj ñu leer. Nag lan mooy ñan ñooy ñooñu def ay muxaalafaat waadixa, dafa laaj ñu xam ma ñooñu ñan la ak muxaalafaat waadixa yooyu lan la, ba nit ki xam ndax la ngay tuddee muxaalafa moom muxaalafa la ko tuddee. Ñi nga xam ne ñoo raddu loolu la ñoo dañoo jàppee loolu muxaalafa la. Thaniyan, kooku ñooñu su fekkee def nañ muxaalafa waadixa, ndax amul kenn koy radd ci muxaalafaat yooyu. Su fekkee am ñoo radd, su boobaa dafay doon waajib par force keneen balaa moo radd keneen daal di radd ñooñu. Muxaalafaat yooyu kañ la?
Ndax dafay laaj saay bu nit war a raddee keneen rek fa mu fàttali nit ñi muxaalafaat yooyu. Fekkee ci baabu radd muxaalif la ñu nekk, wala fa am xukm bu mu war a am ci ñooñu, wala benn tasriix bu mu tasriix ab ci balaa mu radd keneen, fa mu am benn taxawaay xukm bu mu am ñooñu pare, wala fu mu toll ko war a fàttali. Fekk ne nekkut looy tasriix, mais tasarrufaat dama gis fan yii loolu lay tekki. Da saa bu ab radd ñëwee, wala bi ma ñaareel pour nga insaaf, ñu fàttali nit ñi am na ñeneen ak yeneen muxaalafaat yoo xam ne ñu ko war a radd. Su fekkee loolu mooy manhaj li ngeen bëgg a wax, la shakk du doy rek di ko jël di ko wax muy doon lu ñuy sànni, day doon loo xam ne foog ñu tax ko indil ñu adilla yi, indil ñu li mooy salaf, indi ñu li tax mu war a demee noonu, bu mu doon seen muxaalafaat. Te yoo xam ne radd ala muxaalif ni buntu xoolal mafasid masaalih gam-gam ne ni muy duggee ci bunt yëpp noonu la duggee ci radd muxaalif baabil awla. Kon noppi ci ay muxaalafaat, su fekkee ay muxaalafaat la ci diw sangam, mën naa nekk lu nit teg ci xool bu mu xool ne wax ci muxaalafaat yooyu noonu day indi li nga xam ne moom mooy mafsada gu rëy, ndax dafa dugg ci baabul amri bil ma'ruuf wa munkar, te loolu ma'ruuf inda ahli sunnati wal jamaa. Su fekkee loolu nangu nañ ko, xam ne lii mooy manhaj salaf, kon mujarrad nit daal di noppi ci ay muxaalafaat yoo xam ne nit jàpp na la muxaalafaat la, mujarrad fekkoon sa muxaalafaat la, su fekkoon sa kenn radd ko, mujarrad mu noppi ca radd keneen mënut a doon problème. Loolu ñu xam lu tax mu noppi. Waaye dafay doon dugg nag ci buntu li nga xam ne mooy ñooñu ñoo xam ne dañoo noppi ci yooyu, ñoo ngay joxoñ ñooñu. Su fekkee noonu la amee, da tax ñu noppi lan la? Ndax mooy jëmmi mujarrad rek wax nañ ci du sangam, du sangam, du sangam, waxuñ ci moom loolu mujarrad day tey tekki ne kon dafa am ñu gën a neex a radd. Ah, neex a fekk am nañu gën a neex a radd, mais nag loolu day nekk lu ñuy ŋàññ charan, loolu la ñuy xool ndax neex a radd gi mënul nekk jëm ci wàllu masalih mafasid taxis la. Am ñoo xam ne radd leen mën na indi ko yàqute lu tax sharia mën a may nit mu noppi ca, may ñenn ñu noppi ca, ndax ñeneen peut-être ñoom wax ca mu indi maslaha gu ëpp mafsada ga ca nekk. Te lii lañ xam ci lu ulama ñu ñuy topp, ñi nga xam ne ñoom suñu ulama moo lay xam ci salaf. Yenn saa ñu gis ñu wax tashni' ci ay nit bal taxdir, yenn saa yi tabdi' te dañuy tashni' nit ñi di ko taxdir, di ko tabdi' ñoom. Suñ demee ci ulama yoo xam ne ñoom ak ñoom a tolloo ñu wax ko, waaye duñ gis ñu taxdir ci ñoom, bal sax yenn saa yu bari sax duñ radd seen i wax, bal suñ ko radd duñ tudd seen i tur. Amthila yi bari na ko topp liy xew ci daawa salafi, xam topp borom xam-xam yi seen i xilaafaat ñi teg ci loolu jeex, te gisuma kenn di tashniya ci ñoom ci mawqif boobu. Te mawqif soo toppee ci salaf bi yéegit noonu lay demee. Ñun doon gis ñëpp ñu tashniya ak ñoom ci loolu, mooy ñoo xam ne leen a xam ci ñu jël manhaj boo xam ne bu munxarif la, nekkul manhaj salafi. Qadiyatu alxaddadiya ci mawaqif yi amoon ci imam Nawawi, ilzamaat yi la def borom xam yi mi ngi fi ci lan leen ilzamaat yi la def ci imam Nawawi, ci alxaafis Ibn Hajar wala ci Suyuti, ilzamaat yu xaw a ndiru gi mel ni lay doon ci mbir yu bari. Xatta suñu jamono ji ay nit ay mawaqif yu ñu am, ilzamaat yu def ñenn ñi seen mawqif yu am ci ñenn ci borom xam-xam yi, moo xam Cheikh Muhsin Abbad wala Cheikh Abdul Aziz Rajhi la, moo xam Cheikh Salih Fawzan, moo xam téeméer ci ay taxdiraat yu am, yu ay mawaqif yoo xam ne dañuy wute, ñu waxuma radd sax ci ñu radd ci nit ka wala bal ñu taxdir ci nit am keneen am nafs mawqif ngir ulama ñu gis taxdir loolu dañu jëlee daal di koy daal di indi tuuma ñu neex radd. Am na ñu koy def, waaye ñooñu xamee ñu leen ci manhaj salafi gu leer, ñooñu xam ne taan ci ulama yi lañ leen xamee, ndax yi xam ne ulama yooyu la ñuy xam noppi ga ñuy noppi ci muxaalafa sangam, noppi ga ñuy noppi ci mbir sangam, noppi ga ñuy noppi ci mbir sangam, wax ci mbir sangam, dañ koy teg ci xoolal masalih wal mafasid. Dañuy tàqale nit ñi, dañuy tàqale, dañuy xool ñu neex rad ak ñu neex rad. Lii yëpp dañ ko def ci iftiraad ci ne mooy da ngay wax noonu mooy muxaalafa rek, mu nekk muxaalafaat, da nekkul lépp loo tuddee muxaalafa rek sallam musallam xalaas, nekkul am na ibaara yoo xam ne ibaara jaahiza la ñëpp, c'est-à-dire Ku nekk mën nañoo ne hada muxaalafa waadixa salafiya al manhaj al wudu, la ñëpp ko mën loolu. Loolu nekkul lu jafe. La ngay wax ndax xaqiqatan mbir noonu la. Te su nemee woon noonu tamit, ndax dafay doon manqaba wala maslaba boo xam ne saay bu nit defetee njuumte rek, su nit daal di ñëwee, ay nit ñëwee rat njuumte loolu, dañuy jël étendard daal di tàllal ne am na ñeneen ñu def ay muxaalafaat yoo xam ne dañoo ko radd. Loolu maa koy wax sarahatan, loolu du manhaj salaf. Loolu fekk ñu indil man de andi ay yu leer ñuy wan ne loolu mooy manhaj, mooy am na muxaalafaat war ko ñu ko radd, te sax ñeneen rek muxaalafaat yooyu fekk radduñu ko. Ku raddu bi yee mënoo radd yi. Su fekkee tamit noonu la Cheikh jàpp naa ne ko dina la njuumte à chaque fois su nit ñëwee rek ñu daal di ñëw ci penc mi, du doon taayid radd ba, du doon, waaye day doon tan mooy wane ne radd bi daal wala radd yi wala rudud yi daal am na ñeneen ñu ko gën a yeyoo. Loolu dafa laaj li nga xam ne mooy ay adilla, dafa laaj wuduux, dafa laaj indi ay leeral. Rek ku ñu xam nag ne moom ñu leeral ay mbiram ne moom dafa am ñaari balance yi muy natte. Tayib, ku ñu ne ku fekkee de njubwaay bi mooy leeral ay nit, seen ñaari balance dañoo nekk balance yoo xam ne amuñu insaaf wala am firnde ne gis nañ ne du sàngam wala mbir sa ay nit sàngam dañoo def ay muxaalafaat waadixa, gis tax ñu radd ko, nekkut ne ay nit dañu ko radd ba tere moo tax, wala gis ne yooyu da ngay tasaari, xool ñu mafasid, xool ñu masaalix, yoo xam ñuy radd rek ndax dañ leen radd ci bëgg radd, wala boobu gën a yomb xalaas, wala am da adilla ci xam seen niya ne ñooñu dañuy waaf, donte la shakk ne loolu luga ilmiya dañuy waaf ala kulli haal. Su boobaa nag indi day laaj indi adilla yu mel noonu bu leer nañ, mu bañ a doon ay ijmaalaat, dañ koy généraliser ba ku nekk daal di xam foo féete. Wallahu taala alam.
Mbokk yi, def naa ñun ñëpp ñoo ko dégloo noonu, mu nekk lu am solo. Loolu njuumte la, jàpp ne nit ki dañ ko radd rek, keneen dañ ko war a radd. Déedéet, nit ki radd moom mooy xool masaalix yi ak mafsad yi, li nga xamante ni moom la mën a jur ci yàqu-yàqute wala ci njariñ gëmu mën a jur, mu def ko. Beneen bi tamit, yow li nga jàppee ne njuumte la, est-ce que yow ki nga bëgg mu radd ko jàppee na ko njuumte? Ñaareel ba wala ñetteel ba mooy yow comme diw mi ngi radd diw wala mi ngi radd ñii, yow mi nga xamante da ngaa jàpp ne lii njuumte la, keneen ki dañ ko war a radd, yow lu tax yow loolu la ko teree radd? Lu la ko teree radd? Ndax yéen Yàlla subhanahu wa taala dafa wax ne kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas ta'muruuna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar wa tu'minuuna billah. Yéen xeet bi gën ci xeet di ngeen digle lu baax, terente lu bon, gëm Yàlla. Ndax dañ ciy génn sa bopp ba tax na jàpp ne diw rek moo war a radd, jàpp ne comme radd na diw dafa war a radd diw. Loolu lan moo ci sa salaf? Ana adilla yi? Fan yi passé maa ngi am ñu ma ko doon laaj ci ñiy faral di wax loolu noonu, barakallahu fikum, mais ba léegi dégguma ci tus.